Amadou Ahmed Ndiir a ngoog. Mu ne Ahmed, du ma la weccoo kenn si kaw suuf. Ahmed, loo bëgg si lay xëy, si lay gontu. Xaritu Ahmed a ngi noonu di Bambi. DJ, jërëjëf. Bambi ngi noonu, xaritu Amadou Ahmed Ndiir a ngoog.
Sama ñaari loxo di la sukkal, di nuyu kilifa yi fi toog. À part loolu, dama am sama kilifa gu may njëkk a nuyu, muy Baye Sasu Ndiaye. Teg ma sama place, teg ma fu mu tegul kenn. Maa ngi koy nuyu di bu fekkee mu ngi may dégg, maa ngi lay nuyu Ndiaye jaata, nu ma mel yow la. Di jiital nuyu bi nag sama yaay muy Caba Ngom. Waaw, dama bëgg sama yaay. Waaw, ba di ji teg nuyoo bi Seega Ndiaye. Diñ na dooley ji, dooley ndox, dooley gën ndox. Seega Ndiaye moo ma dooleel. Heure bu ma ñëwee fëgg ko mu ubbil ma. Su ma demul sax dana may bi demal. Comme que yaa ngi amet moo ko bañ ba drapeau fee la ko aj, nee na drapeau di neex amet. Waaw. Léegi may jiital ci nuyoo bi sa tonto Jamil Faye, maa ngi lay nuyu Faye. Yow kilifa gu mat kilifa, ku topp sa ginnaaw rek du tiit du ragal. Waaw kay. Di si teg tonto ma sogi càndum càndum, maa ngi lay nuyu. Yow dama laa jàpp li nga def sama rak mu yaa ayta wax ji chaque jour ñu ngi koy wax suñu kër. Yow xamuma woon, mais yaa ayta dafa tax ma gën la xam, te kooku dafa sore si man, fu ko laal laal ma, moo tax ma bëgg la. Waaw, di jët na nuyu waat Ahmed Ndiir. Ahmed, yaa ma dooleel, yaa ma may fit, yaa tax fu ma taxaw ñeme wax à cause de toi. Ma lay ñaanal Yàlla. Di tegaat ci nuyoo bi Mouhamed Gueye, maa ngi lay nuyu, borom làng démb gi. Nuyu naa la Binta Seen, nuyu naa la. Yaa Sali, nuyu naa la, borom di tax borom làng gu démb gi. Waaw, Jali, nuyu naa la, sa kàddu rafet na. May wax waaye yéen géej, gis nga fi ma taxaw, dama kaa miin, du tey jii rek laa fi taxaw. Ahmed, tonton Fall, dama bëgg nga may déglu. Fii nii duma fi ganta, miin naa fi. Ndax Ahmed yàgg nañ fi politique. Gis nga wax ji nañ ko wax te dee. Ahmed, le 23 ñoo lay teg ci mairie bi. Du wax, xam nga lan la jëf. Ku nekk yaay jëfal sa bopp. Gis nga nit boo ko bëggee teg ci mairie bi, doo toog di wax. Carte yi mooy tax nga Ahmed teg ci mairie bi, toog ci mairie bi. Lu ñu bëgg ñu mën ko am. Te nee naa leen Ahmed bés bu ne ñeex dëkk bi su loxaam.
Keroog nee naa la naxar jeex na, jooy jeex na. May ma, may ma, may ma. Ma ne gis nga wax ji bare na, nañu wax li fi nekk. Gis nga Amath Diagne li mu wax daf ko teg fu leer. Gis nga Amath Diagne, nee naa la yow bul tontu. Yaa ngi yor sa ay gaynde yu la mën a tontul, yu la mën a tontul. Ñoo ngi ak yow te duñu tiit, duñu ragal, duñu yox. Man ku ma ñeme na ma fekk sama kër. Bul waxati, am na ku la défendre, ñoo ngi nii taxaw. Te yaa am ñu la wër, te ñu la wër ñëpp ay gaynde lañu. Dama ne li nga wax danga taxaw wax lu leer ndañ. Ku ñemeñ na la tontu. Ku ñemeñ na taxaw si géewam na Ahmed yow laay waxal. Dootoo ko defaat, dootoo ko defati de. Dama ne la wax ji nañu arrêté. Li fi def rek lañu wax, li ñu fi def ñoom kese lañu wax. Dama ne la fii juróomi candidat ñoo fi nekk, juróom, cinq. Kan moo fi def li jigéen ñi di liggéey chaque jour, di xëy fajar, di wàcce guddi? Wax leen ma kan moo ko fi def. Merci. Dama ne kan moo ko fi def ku dul moom? Gis nga Gelwaar gi moo fi def lu jigéen ñi di ñaq. Te buñ ko joxoon dëkk bi, nee naa la benn jigéen dootul duggati oto guddi di dem Diamniadio wala Sébikotane. Fii ngay yem sa dëkk di wàcce di gis sa njaboot. Dama ne jigéen ñi, yéen laay waxal, am leen seen fulla, am seen fayda. Gis nga bu góor ñi amu leen seen fulla, ngeen am ngir seeni doom yii di ñëw. Waaw, dama ne wax ji lenn la. Ku dem sa kër, jëlal sa doom nga wax ko lu mu nekk, dugal si noppam. Dañuy naxe te li ñuy wax lépp ay faux la. Ku gëmul sa kër la nga fay wax, boo génnee fii nga ne xaaral ma nax leen. Nax yi nag dafa jot, dafa doy, arrêté leen. Nañu arrêté. Jigéen ñi ñoo gën a sonn. Seeni doom bu ñuy jàngi, ku xëy du wax sa papa, yaay ngay wax, jox ma kaye, jox ma 200, jox ma tey. Dama ne ragal wërsëg. Man duma wax loo xamante ne fii laay taxaw wax ko. Kenn du wax na Bambi moo taxaw sama meeting wala moo ñëw si man. Moo tax li may wax dama see fierté, dama koy wax dégg ma. Fu ma xëyee, ku ma ñeme jàkkaarlool ak man. Man ku ma ñeme rek jàkkaarloo man. Man dama ne la Ameth Diagne moo ma may fit, moo ma may doole. Moo tax man danaa la tiitu ma, ragalu ma. Li may wax dama koy wax ci kaw. Nee naa leen tey yéen liggéey day wàcc, day wàcc tey ba zéro. Man maa leen ko wax. Wax ji dañoo sonn si di wax fii, li ñuy wax dara du si dëgg. Ba pare nag candidat yi fi des, dama ne ñii si biir ay sàcc lañu. Waaw, ay sàcc lañu. Dama see xam dara. May leen ma, may leen ma, may leen ma. Ay sàcc lañu. Dañuy fekk sa baay di liggéey ba xëy dee, bàyyi fa tool pour ay doomam, ñu làqu ne la ñëw jaay ka tool bi di ko campagne. Li ma wax maa ko wax. May leen. Jigéen ñi dañoo sonn. Ku xëy taxaw leen bor di leen fayeexu. Xam nga lan moo tax? Daña amul lu ñu liggéey. Gis nga jigéen tey boo ko joxoon 500 000 nga ne ko liggéeyal, 500 000 yoo du ko liggéeyee, daf koy def si njabootam, dundal ko ak njabootam. Ñu taxaw di ko feexu bor. Jigéen ñi nag, bu ngeen bëggee seen liggéey mu jëm kanam te avancé, mooy jox leen Amath Diagne seen carte. Amath Diagne yàgg na laaj dëkk bi, yàgg na laaj dëkk bi. 17 ans mu toog di laaj dëkk bi, ñëpp bañ na duñu ko dégg. Xam nga lan moo gën a bon fii? Ku fi am problème, Looy def? Day naa ba Ndiir ñëwee mu faju. Bu Amath Diagne jógee rek day faju. Léegi Amath Diagne ba jógee fi yekk faj fajoo faj ka. Gis nga gungu nag googu, man sa instant bi dama seet mu ngi bëgg booy samay nopp. Sama doom bu ndaw bi day xëy naa sa gungu nag. Xam na gungu nag xale yi nàmp seen dañu naan seen nàmp seen yooyu yaay bu neexee ñu ne sa gungu nag. Kon gungu nag ñun ñoo ko moom. Léegi bu Amath Diagne ñëwee taxaw ñu naan wëy Ndiir, wëy Ndiir, wëy Ndiir. Léegi ñoo naan xaaral ñu jiital ko ba élection yi ñëwee ñu naan léegi Amath Diagne duñu ko wateel, dafa lii, dafa lee, te amuñu ku leen mën a wax dëgg ku dul Amath Diagne. Xam nañu li tax ñuy wax nit ñi, ndax nit ñi di leen fen, ndax xam nañu ne bés bu Amath Diagne na jiix dëkk bi, bu boobaa fii li fi réer xamoo leen ko, bu boobaa la waaye yeen naan ndekete lii mu ngi woon si suñu dëkk te xamuñu ko. Lu gën a raw ngi fii, fii li fi nekk ak moo garaaw. Yéen jigéen ñi xamu leen dara, yéen góor ñi, xale yu ndaw yi xamu leen dara. Moo li ku dem géej boo ñëwee doo am dépense, doo am ndawal. Fii ngay jënd yaboy di ka ndawaaloo. Lan moo tax amuñu essence boo xamante ne war nañu mën a dem ba biir géej jënd seet jën bu ma. Léegi nag looy ñëwee nga naan Amath Diagne, man li ma leen di conseiller mooy sama moromu jigéen ñi, dama ne la le 23 ku dem mën nga dem voté ba ñëw doog a ndékki, ndékki du wees. Ñu jël suñuy carte. Xam nga lan mooy xeex bi? Mooy bula bii. Nañ ko jël votel Amath Diagne ba kees gi sax day buuj ndef bula, ñu jël leen sànni leen sa xaj, jël ki teg ko fi.
Merci beaucoup, Mami. Loolu le 23 janvier la. Loolu la Mami. Baa ngi noonu, bismillah.
Waa, asalaamaaleykum. Waa yéen géej gi, maa ngi nuyu yéen ñëpp, di nuyu waa Jalaaw.
Ngeen déglu Moussa.
Waa, juste rek man balaa may wax moom damay ñaan Yàlla ba ñëpp a calme, ba ñëpp a calme ba soog a wax, parce que dama bëgg ñëpp dégg moo tax.
Ñoom nag déglu leen Moussa. Nee na dafa bëgg balaa muy wax ñëpp a noppi, ndax li mu bëgg wax dafa bëgg ñëpp a dégg ko.
Waaw, juste maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu monsieur le maire, monsieur Ahmed Diagne Ndir, di nuyu xaritam, àndandoom, mu nekk nit ku baax, muy monsieur Mosogui Thiandoum, di nuyu sama sëriñ, sama lépp, muy taalibe Seydi Mouhamadou Mansour Sy Djamil, mooy Baye Jamil Faye, di nuyu délégation bi mu àndal yëpp, ñi ci kaw ñëpp maa ngi ziar ku nekk ci turam ak santam, di nuyu ñii fi teew ñëpp, ñëpp lay ziar. Juste rek Mohamed Gueye maa ngi koy ziar bu baax a baax. Juste rek fii laa bëgg a waxee. Dañ na woon Yéni Géej ndax Moussa Ndione dina am OG pour wax. Fii laay waxee biir Yéni Géej, ñëpp di ma dégg. Juste leen na laay wax, keneen lu keneen ko am leneen na nga jël, mais ñun kii la ñu am. Leneen maa ngi koy wax, balaa may wax dara dama koy wax moom mii. Gis nga mbindeef mii toog muy Ahmed Diagne Ndir, man kenn du ma ko jàngal, man Moussa Ndione kenn du ma jàngal kan mooy Ahmed. Si moom laay roy, sama royukaay la. Bi ma gënee nekk xale, nekk Yaraax di liggéey si moom, da am benn baat bu mu wax. Ma ba jamono bi ñu toll, nee na ma nag nit boo nekkee xale da ngay am fula sa bopp, am jom sa bopp, da ngay nungoo liggéey. Ana kan mooy doxee loolu si àdduna te doo am réussite? Amul kenn. Kii ku bëgg a yéen a ngi nii, Yàlla rek moo tax may wax, mais xam naa ne ku bëgg a yéen a ngi nii. Ñi fi nekk nii di wax ñëpp, ala ñoo xam ne dañuy wax rek, ku nekk sa poos nga fi nekkal. Oru wax nag moo jot, moo damay wax. Gor gaa ngi di mooy Amath Diagne Ndir, maa ngi lay ziar bu baax. Léegi li may wax nag, sànq léegi fii laa taxaw de gis jeunesse yenn ko ñoo fi duggoon léegi. Man li may wax surtout encore damay revenir si ginnaaw tuuti. Tey su ma osé taxaw fii wax, association gambien yi laa fi taxawal. Fi ma taxaw nii, fi ma taxaw nii, Ousseynou Diouf moo na fi taxaw wax, Gibson moo na fi taxaw wax, Góor moo na fi taxaw wax, Sarr moo na fi taxaw wax, keneen ak keneen moo na fi taxaw wax. Buñ ma poussé ma taxaw fi wax ba ma am osé pour taxaw fi wax, c'est grâce à vous. Maa leen di ziar yéen ñëpp. Lenn laa bëgg a wax rek si jeunesse yéen, mooy que àdduna boo si nekkee da ngay bañ ko la nax naxati la. Man du ma wax si Gorgui Ciss, parce que Gorgui Ciss, Mass Meng, Ama Diagne Ndir, ñoom ñëpp ay mbokk lañu. Yéen rek mooy yéen, victoire bi yëpp yéen lay def. Mais daa am loo xam ne dama ko bëgg a wax, te am na loo xam ne dafa baaxul. Ñun ñëpp benn lañu. Fekk nañu nu carrière nuy meeting, ñu jéem a yàq sunu meeting. Benn ngi fóotu noonu, ñëpp di si teg bët, nu bàyyi mu jàlle. Moom mii si wàllu boppam, bàyyi leen ñu romb, garaawul, amul problème. Ñu fekk nu suñu siège, ñuy def seen caravane, jotew na ñoom dara, ñu taxaw fekk nu foofu di lëmba pour yàq suñu yëf. Deuxième fois ñu noonu démb ak yéen li tax la ñu fekk ñu invite, ñu ànd ak seen leader ba fi yem, dellu di ñibbiwaat, du ñu sànni ay xeer ba mujjee toj oto jàmbur. Loolu teguñu ko si dëkk. Oto baa ngi nii taxaw bu am mbindeef pour mu leer rek. Loolu teguñu ko si ñun ñëpp doon dëkk. Violence bi ñuy def yooyu, ñun moom nañu ci fekk du mujje fenn. Yéen loolu ñor ay xeer talu nu ko. Ñun li nu tal mooy jël carte gi le 23 janvier. Massa waay. Juste man damay wax parce que Yàlla dafa def ñun suñuy yaay du ñàkk respect sax, mais dafa bare lu ñu leen di naxee. Tey dafa jot pour nu wax ko. Gis nga ñi fi nekk topp suñuy yaay di leen nax, di leen ger, naan mbir mi fii la, mbir mi nii la, or que demeewul noonu. Yàlla mi ma tiim, nu ngi leen di jéem a fexe pour teg leen fi. Suñ leen fi tegee suba dinañ ko réccu. Li may wax ba wala que surtout s'adresse à vous les jeunes. Man li may gën a basé wu si jeunes yi lay gën a basé wu. Gis nga nit boo dëkkee si dëkk, da ngay fexe lu dëkk bi nu muy avancé. Ay at mu ngi ñëw si kanam, yéen fan la jëm? Attaqué nañ ñu boor bi, attaqué nañ ñu fii, attaqué nañ ñu si kaw, la mer est là. Waaye kon yéen fan la jëm? Yéen dama bëgg a xam ne du néegam ndey ba ka nekk jot naan nii wala yéen du néegam ndey. Yéen nu ñëpp a si bokk yam, même boo gis si cër bi mu si am, man Moussa Ndione nekk xale nii, cër boobu laa si am. Gis nga mbindeef mii toog mu sañ a taaw tàllal loxaam na maa ngi nii, lekkul ma dërëm ak kenn, naka keneen ñëw wax, kenn na du ko si wax. Ñoom ñëpp ay sàcc lañ, maa ko wax.
Ay riba sàcc lañu de.
Dañaa wax leen ne rek la lëmbal nii, man maa ko wax, man Moussa Ndione maa ngi ragaluma si dara, ragaluma si dara. Man li may wax xam naa mooy lan. Volontairement da am na ñu ma toogal ñu dëkk yéeni kaw, nekk ay jeunes, ils sont mes amis, dañoo déterminé wu à 100%. Boo leen laa xam loolu, bu subaa bu ñu fa demee di nga xam loolu. Man may wax si jeunesse si yéen géej laay waxee. Nit da ngay bëgg sa bopp. Nit boo nekkee ndaw da ngay xalaat xalaat bu sori. Vous les jeunesses yéeni géej waa mbindeef mi nu war a teg le 23 janvier moo nekk nii. Nanu ko jàppale, nanu ko jàppale. Man de maa ngi nii, man dama ne la même sama papa bu fekkoon dafa newoon candidat, même sama papa la bu fekkoon dafa nekk candidat, te lii xam ne moo war a doxal yéen nekku si, ma gis keneen koo xam ne à côté moo xam ne li mu taxaw mooy doxal yéen, ma dem ànd ak moom, ma dem ànd ak moom bàyyi sama papa. Dama bëgg a xamal ne yéen amul du néegam ndey, yéen moo nu ñor. Li ñuy wax ni dañ ko xalaat pour suba yéen, demee yéen nan la war a mel, yéen dafa war a avancer, te mbindeef mi ko war a avancer, il est là. Yéen jigéen ñi, yéen tamit. Jigéen ñi tamit daf leen si wax. Jigéen ñi, macha Allah, mais dafa am benn problème bu ndaw. Si discours bi boo ko xoolee si programme bi, Ama Diagne di mu ko fi situé. Gis na àdduna dara mënoo ko doxal te jigéen du si ànd. Te Actuellement kenn du ko warante, ñun ay ñooy kilifa kër yi, ñun góor ñi. Mais xale bu yeewu, yaay nii, Bambi wax na ko saax, yaay nii, yaay na la, yaay naa rek ngay dégg. Jigéen ñi dañoo sonn. Yéen ñi fi nekk yor ay maas, xam ngeen bu baax li ma bëgg a xamam mooy lan. Ngeen jàppale mbindeef mii muy Amath Diagne Ndiir. Ngeen maytu xaalis bi ñuy jël di leen ko jox, di leen ger. Gis na baatab dëkk ak nit da ko war a fonk. Man tey jii nii bu doon ger kese dem naa bu yàgg. Musuma ko wax, mu ngi nii. Bu doon ger kese, yëkkati xaalis ger, dem naa bu yàgg. Ñaata nit a ñëw si man di wax ak man, Moussa Ndione kaay si man pour lii, lii ak lii ak lële, man ñu soxlawuma, bugguma loolu. Li ma bëgg mooy mbindeef bii mu toog si maire bi moo ma intéressé. Yàlla ma tiim, bu fekkoon ger kese moo tax may dem, man Moussa Ndione dem naa la. Dewuma fenn, man maa ngi fi di toog fii, dëgg gi nekk laa wéeru, te dëgg gi ñëpp a si gis, ñëpp dañ si teg tànk nii rek, mais dëgg gaa ngi si biir. Li ma bëgg a xam mooy lan, le 23 yàggul. Dañ ne ñoom moom yéen. Le 23 la ñuy xam kan moom moom yéen, incha Allahu rabbi. Di ngeen xam ne dinañ leen dóor si vote yi fële. Ñu ñëw feetu fii ngandam maamam taxul feet. Ànd ak suñu leader bii jàppale ko noonu, incha Allahu rabbi. Loolu rek laa amoon lu may wax.
Di nuyu suñuy coordinateur Mohamed, maa ngi lay di nuyu sama coordinateur Mohamed Bey, di nuyu Diba, di nuyu Massogi Diallo, di nuyu suñu taalibe Serigne Babacar Sy, di nuyu ñoom Baye Jali, di nuyu ñoom Maas, di nuyu ñëpp. Ku lim da nga juum wala doo matal. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan Yàlla rek lu ñu sumb Yàlla nañ si Yàlla may ndam si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fii nag moom lépp luñ fi wax rek waxit rek lay doon, parce que defe naa buñ ne àndu nawle àndu gor, ñun Ousmane Sonko daf ñu yaree dara, moo ko bañ ba daf ñuy woowee jigéeni Pastef, la Linguère de Pastef, mooy jigéeni Linguère yi. Jigéeni Linguère yooyu nag moom laay delloowaat tey, di leen ko tuddee yéen ñi àndu nawle àndu gor. Dama leen di xamal ne yéen yéenay la Linguère, parce que gis ngeen fi xaalis bi, xaalis baa ngi tuuru di jalaañoo, te terewul ngeen ne du kenn Amath Diagne la. Kon nag loolu ku am gëm-gëm am pas-pas moo ko mën. Mais nag mag ñi dañ daan wax dara, dañ daan wax ne naan mar naan bu la taxee naan ko bu robinet ubbee ko rus. Te nag yaakaar naa ne suñu coordinateur bi muy Amath Diagne Ndiir, damay wax ne ku yàkkamti du ànd ak yow, ku amul patient du ànd ak yow, ku gëmul boppam du ànd ak yow, ku dëggu soxlewul daray jàmbur lu dul ñaxam du ànd ak yow. Yéen waa Jalaaw, dama leen di wax ne damay tudd ku wéet xam sa bopp, parce que candidat yi nekk Jalaaw bare na, ñu ne dañuy def coalition. Lan moo tax tey ñi ànda nekk ci suufi yéen dawuñu diiri ji Amath Diagne? Parce que xam nañ ne fi képp kuy def politique, Amath Diagne mooy meilleur politicien Jalaaw. Parce que nag nit fas loo ko bañ bañ, nangul ko ne dafa mën a daw. Parce que Ablaye Wade àndul ak cuune, àndul ak cuune. Man tey Amath Diagne dafa neex a àndal, parce que coordinateur boo xam ne fépp foo ko tuddee kenn du am dara loo si teg, nit kooku danga koy naw. Parce que nag dañ ne nit booy ànd ak moom bëgg koo setal te moom setalul boppam, kooku mënoo kaa setal. Waaye Ndiir taxoo yaa ko bañ ba lu weex ngay sol, ni ngay solee lu weex muy weex àdduna yëpp di ko séen, yow noonu nga sangee sa yaram ba mu weex tal, amoo benn gàkk Ndiir, amoo benn gàkk, amoo benn taas. Man kenn sexaluma dara, kenn mayuma dara, waaye man sama dignité ak sama ngor maa ko moom. Awma dara nag, waaye am naa fulla joo xam ne fu ma taxaw wax, bu ma ne ee ñépp déglu ma, te ku ma dégg doone ma cin. Waxi noonu nag mënu la ñàkk, mënu la ñàkk, waaye fa nga ñuy jële, fa nga ñu jëmee ñu ko gënal Ndiir. Fa nga ñu jëmee ñun moo ñu ko gënal. Amath Diagne Ndiir, yëkkatil sa loxo sa kaw. Yow bu la neexee bàkk, bu la neexee na bu àll bi lu rëy. Ñoo def benn coalition ne xaw ma Bopp bëgguma koo xam sax. Ñoom ñoo nekkoon ci góor gi siis, ñoo delluwaat daw aw fa ñuy aw, duñu aw ci yow, parce que la ñu bëgg ci suufi yéen, buñ la jàppalee boo ko faloo du sotti. Du sotti. Il est temps nag pour ñu xam ko. Bambi Ciss la muy wax sànq, xam naa ko parce que def nañ ko toolu maamam, te man sama toolu maam ba tey kayit yaa ngi fii, ñoo ci dëgg tànk bañ ne duñ ñu ko jox. Kon la muy wax xam nañ ko, ñun xam nañ ko. Man nag Binta Sène, dama part personne, du ma ànd ak sàcc, du ma ànd ak wëyu, du ma ànd ak jublan, du ma ànd ak koo xam ne ba ma nekkee ba yéen benn changement du ma gis. Ku mu la neex nag bu subaa nga nettali, waaye kuy nettali doo ma dab si mbedd. Kenn du ma dab si mbedd di wax. Suñu kër la muy ñaaw ñaaw, nu nit amul fitu dugg fa di wax yëfi ñàkk fayda, parce que doxuma si. Amath Diagne, dañ lay ñaanal Yàlla. Gis nga riir mi bëri na de. Am na ñoo xam ne dañ naan mënumaa ñàkk bañ a jóg parce que bu ma jógulee ñu sikk ma, waaye sama carte maa ko moom, Amath Diagne laa koy jox. Bare na si yéeni géej. Ñun ñuy jóg xam nañ li ñuy wax. Gis nga yow luye wooy nit, abbooy nit, sponsoro ay xale, fayoo ay groupement pour ñu wuyu sele. Yow nit ñee sincère, bëgg la te Yàlla tax nga ne jóg leen ñu jóg toppala luye woo kenn. Kon carte boo am dina la lew ndiir. Te nag yuuxu mën naa jib fuñ ko foogul, yuuxu mën naa jib fuñ ko foogul. Jaaxle ak tiit moo tax ñu naan Pastef a ngi ànd ak si ñun. Pastef mësula ànd ak ñoom. Suñu coordinateur Mouhamed Dieye moom la fi Ousmane Sonko teg. Coordinatrice njiitu jigéen ñi man la fi Ousmane Sonko teg. Lii la Yàlla dogal. Kon nag lu ñu wër wër naan Ousmane Sonko ñun la àndal. Dafa Mouhamed ci sa wet, gis ma man ci sa wet, nga xam ne c'est faux, ay nax la. Te la ñu bëgg du sotti, la ñu bëgg du sotti. Yal na la Yàlla defal jàmm. Yéen nag jigéen ñi, yéen laay waxal. Gis nga Ameth Ndir mii, ñun ñoo ko desal njukkal. Ameth Ndir yàgg nañoo joo, yàgg naa fomp suñuy rongoñ. Tund ñaayam joota ngi nii, Ameth Ndir moo fomp suñuy rongoñ. Heure bi fekkoon na leneen la ñuy wax, ñu naan suñuy maama ko moomoon. Ba ñu ko bëggee toj, ane gor ñu baax ñiy bàkku tey, fan lañ nekkoon? Xanaa boobu doonu ñuy góor. Tey lañ mën a wane seeni góor, di woote, di fen, di wax lu leen neex. Ñi ñi dofuñu. Seeni alal ñu am ko sànni ko fu leen ne. Eumeu Diagne moo ñu fompal suñuy rongañ, teyel ñu tund ñaayam jot, di ñu loti wutal suñuy lotissement. Ba léegi Eumeu Diagne bàyyiwul, moo ngi bëgg a leeral lotissement yi muy tëj. Ñaata at, ñaata at dafa jot mu ñu yeewu fal Eumeu Diagne mu leeralal ñu lii nekk Jalaaw. Li ñuy kurti kurti di dem di wuti ji dërëm si àll bi, ñaari dërëm, di xëy fajar di dem Tëngéej. Eumeu Diagne defal ñu koy usine, ñu di si liggéey, suñuy doom di si liggéey. Waxtaan wax dëgg sala, bàyyi leen piis yi ak naxa yi. Eumeu Diagne ñun ñoo ko desal njukkal de, te bor biñ ko amel dañ ko ko war a fay dimanche bii. Mooy dimanche 2 heures ñu yuuxu ne Eumeu Diagne jël na ndam li, te yal na ko Yàlla def ci barke yonent bi.
Jërëjëf.
Ah, lii tax nag ma jël kàddu fii, dama fee war a wax. Te li may wax dama koy wax sa kaw, ragaluma ko nag.
Ayca boog.
Doudou Gueye mooy sama maam, Sëñ Ndiaye mooy sama maam.
Babacar Ngom.
Doudou Gueye moo jur Soxna Gueye. Soxna Gueye jur ma.
Ayca boog.
Bon, man fii sañ naa fee taxaw wax.
Ci yoon.
Mass Mbengue mi ngeen di wax sama nijaay la.
Ayca boog.
Mais sama toolam maam du sama jenn yaay ju si am. Te mu ngi si lotissement bi. Looloo tax nag ma am fitu jël micro bi, sañ a wax fii. Parce que du benn waay yéen bu ma gën a dëkk fii. Kenn gënu ma dëkk fii, fii laa dëkk comme ñoom. Li ñuy wax yëpp mooy li am, ñoom ñëpp ay sàcc lañu. Nan ko wax te dee. Ñoom ñëpp ay sàcc lañu.
Sàcc lañu.
Merci beaucoup.
Salaam.
Maa ngi nuyu ñi fi nekk ñëpp, parce que xam naa ne fii ay borom xelu sell rek ñoo fi nekk.
Ñu ngi lay fay.
Di nuyu sama papa yi toog ni, di si jiital papa Amath Diagne. Man ñi ma yërëm mooy ñi nga xamante ne ñi ay 10 000 lañ leen di jox ak ay 5000, loo xamante ne lii boos dépassé benn fan sax mu jeex. Ndiir li mu ñu wax leer na. Nañu teg dëkk bi si njub.
Ana Modou mi doon wax.
Ak kum fi mën a doonoon tam ci dëkk bi fii nii, boo yoree sa 50 nga dénk ak nit, mu jël ko lekk ko, est-ce que suba boo amee 100 di nga ko dénk?
Waa ñi taxaw lekk suñu 50 ñëw tey jii di laajal ay 100, damay wax ne est-ce que bu ñu leen joxee 100 bi, est-ce que bu ñu xëyaatee dinañ ndékki? Loolu lay ragal de. Loolu rek moo ma xaw a jaaxal. Lotissement yi ñuy wax nii, pour man sax jarul ñu ciy débat, parce que képp ku yeewoo ci dëkk bi gis nga lotissement yi ni mu demee, picc yi sax moom la ñuy sawe. Bon, loolu noonu waratuñ ci wax. Nga loolu la ñu war a wax, bu ñu falee suñu papa ji toog nii, loolu la ñu war a wax. Parce que kii moo fi nekk de. Man demoon naa Ñaayam Joor, mais moom rek laa fi gisoon mu ne kilifa boo xamante ne kii moo lal korom tëdd ci ne bu fekkee oto bi day jàlle yéeg ci tund bi na jaar ci kawam bu pare. Ana kan moo def loolu ci dëkk bi fii? Léegi ñi deful loolu noonu tey ñoo taxaw tey ne dañuy laaj dëkk bi. Boobu ñoom fa la ñu newoon? Ñeneen ñaa ngi woon Dakar toog, xamuñu lu ñuy dund. Ndox mu naar bi ñuy naan, kii moo ko yëg. Bu ma demee këram, waa këram si ndox mi la ñuy naan. Ay xale si école yi la ñuy jàngee. Man gis naa loolu. Waaw, léegi ñi nga xamante ne seen doom ñu ngi France, ñoo ngi faneen. Waaye léegi ñooñu xamuñu liñ ñu si dëkk bi fii, xamuñu ko. Kii mooy lébu bi, te man lébu laa, damaa fier si doon lébu, parce que moom mooy dem télé di wax lébu. Bon, li mu doon gënu see ñaaw, bu si gënoon a ñaaw da koy bañ. Bon, na leen jàppale Papa Amath Diagne, xëy na mooy guddi na. Le 23 dimanche, mu ngi ñaan ñëpp, yàlla nañ ci Yàlla yóbbu jàmm. Ñu ngi wax nag non violence, non violence la ñuy wax. Nañu dox yeewu suba teel, dox dem votel Papa Amath Diagne ñii, moom rek moo ñu fa yóbbu. Xëy na nag mënuñu dem nag jël genn kartaam kese, parce que da ngay ramasse carte. Mais bu fekkoon nit am na droit dem jël genn carte kese kese kese, man de damay dem jubal jël kartaam rek dem votel ko ñibbiwaat. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.